الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yéen mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte beneen yoon di leen dalal ci seen émission Xam Sa Yonent, muy dundu ak jaar-jaaru Sayyiduna Muhammad, muy kan rahmatan lil alamin. Di ci am mbégte di ci ànd ak imam Muhammad Muntaka Sakho ci masjid Al Muhajirin wal Ansar ci Staten Island, New York, muy président Foundation ICFA. Di yëgal tamit mbokk yi ni ICFA Foundation am na plateforme boo xam ne jullit bi fu mu nekk ci àdduna rek mun na jàng diineem, gëstu diineem ci icfaonline.com. Ki leen di jottali kàddu gi di seen xarit, seen soppe Pape Baro Jaxate ci Masjidul Hidaya, Washington DC. Imam, gannaaw nuñ ko di baaxoo def rek, gannaaw buñ la nuyoo, ziyaara la, ñu doon la laaj bala ñuy gën a xóotal ci waxtaan bi, ana solos ñuy jàng dund ak jaar-jaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaq naasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Suñu Borom tabaraka wa taala moo ñu wax ci Alquran: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axir. Am ngeen ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam royuwaay bi gën a jekk, royuwaay bi gën a rafet, royuwaay bi gën a baax. Maanaam lu ngeen di def rek, balaa ngeen caa soobu, xool leen ni ko yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Yàlla wax ñu ne: wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi idnillah. Yónniwuma ab yonent lu dul pour ñu topp ko ci ndigalu Yàlla. Wax ñu it ne: wa ma aataakum rasulu fa xuduh wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dikkee, jàppu leen ba mu jeex. Lum leen tere, lumu lumu, wëttu leen ko. Mu wax ñu it ne: wa in tutiuhu tahtadu. Su ngeen ko toppee de, da ngeen jub. Mu wax ñu it tamit: man yutii rasula faqad ataa Allah. Ku topp Rasulullah, Yàlla la topp. Mu wax ñuy tamit: su fekkee ne cofeel gi ngeen di woote ci man dëgg la, na ngeen mos toppal soppe bi. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Waxuma la dangeen ca jëlee jub, waaye dangeen ca jëlee lu raw loolu. Yàlla dana leen ca soppe. Yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dunubakum wallahu gafurun rahim. Bi gën a doy waar sax, mu ne: wallahu, Yàlla, wa rasuluhu, ak ndawam li, axaqu, ñoo gën a xeeyoo, an yurduuhu, ngeen gërëm, ñu gërëm loo ko. Waxul ne ñu gërëm loo leen, waxut an yurduhuma, dafa wéetal pronoun ji. Mu mel ni kon ngërmande yonent Yàlla Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmmi ngërmande Yàlla. Yii yépp nag dafay atte ñu war a xam kooke kana. Kiñ la royloo, fokk nga xam mooy kan, nu mu meloon, num daan defee, num bëggee ñu defee. Xam ko moo la koy may. Waaye ki nga xam ne rëy na ci Yàlla ba ngërmande Yàlla ak ngërmandeem di benn, kooku bu fekkee ne ñu ngi yéem benn star ndax la mu def ca film wala ca sport, ñu ngi yéem benn xalaatkat mbaa ku découvrir nangam. Ki nga xam ne nag ku découvrir mbaa ku xalaat mbaa ku xam matière première ba nga ko defee moo la bind, bind ko jox la xel maag ya nga ko defee. Kim ne hey, kii de ku bëgg àgg ci man, ci moom rekk ngay jaare. Li ko neex moo ma neex te dara neexut ko li dul li ma neex. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuxa. Ki Yàlla taggal xolam ne ma kadaba al fuaadu ma raa, taggal ko gisam ne ma zaaga al basaru wa ma taxa, taggal ko ay bëtam ma zaaga al basaru wa ma taxa, taggal ko noppam qul udnu xayrin lakum, taggal ko làmmiñam wa ma yantiqu anil hawa, waaye taggal ko jikkoom wa innaka la ala xuluqin azim. Di tiitaru sax ci kaw nit ñi ngir lim ñu ko jox muy suñu kado. Laqad manna Allahu ala almuminina id baatha fihim rasulan min anfusihim. Huwa alladi baatha fi lummiyina rasulan minhum. Laqad jaakum rasulun min anfusikum. Kooku kay kuy yéem moom nga war a yéem, te ku bëgg xam ngir bañ kumpa, ngir la la wump lu jara xam la, ci kii rekk la nekk. Te buñ ko xamee ci la ñuy mën a xam suñu diine ji nga xam ne Yàlla du gërëm suñu dara lu dul ñu jëfee na mu bëggee. Ki nga xam ne moom rekk nag moo ñu mën a wax ni Yàlla bëggee, xam lu zaahiram, xam lu baatinam, dafay mujj nekk farata ci moom. Ndax Yàlla buñ ko xamut duñ ko jaamu. Moo tax mu ne ñu faalam annahu laa ilaha illa Allah. Yonentu it ne kenn ci yéen du gëm xatta yakuna hawaahu tabaan lima jitu bihi. Kenn ci yéen it du gëm lu dul ne dama ko gënal boppam. Fekk xamoo mooy kan, doo mën a yegg ci mu gënal la sa bopp. Waaye soo xamee mooy kan, da nga xam ne kii kay waxuma la sama bopp, waaye buñ ma multiplier woon par milliard, ma rey ñëpp ngir moom mu dund, ngir Yàlla na ko Yàlla defaree, na ko Yàlla bindee, ya ko Yàlla làmbal, newut ci kenn, nekkut ci lenn, newutit fenn, sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, fadilatul imam, ni nga ko indee, macha Allah, leer na, te dina xememloo képp koo xam ne dina déglu, mu gën a def yitte ngir xam seydul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax loo xam ne moom xamuloo ko, doo ko mën a bëgg, loo bëggul tamit doo ko topp. Waaw, nit ñuy sonn yépp lu ñu bëgg la ñuy topp. Kon nag Yàlla bi nga xam ne moo ñu bind, moo ñu amal, te moo ñu dénk, nee nañu nañu jublu ci yonant bi, ñu topp ko, ndax ngërëmandeem mooy ngërëmandeem moom suñu borom subhanahu wa taala. Démb si suñu waxtaan dafa mel ni forom fàcce woon nga ñu leer bi fu mu jaar. Indi loon ñu tamit as lëf ci askanam, jiitu si wàllu wéyjuróom bu góor. Ma doon laajte tey nag, ndax ni ñu xamee askanam ci wàllu wéyjuróom bu góor, ndax noonu lañ ko xamee ci wàllu wéyjuróom bu jigéen, imam?
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la ni nga ko waxee, démb waxtaan nañu ci mbiru Sayyiduna Abdullahi ba ci Maam Aadama li ci ñoñ nësëb wax. Waaye niñ ko waxee démb rek, amul jëmm ju Yàlla bind ñu xamee mbiram biir ak biti ni ñu xamee mbiru yonantu sallallahu alayhi wa sallam biir ak biti. Te jëmm lum rëy rëy, loo gën a xamee biiram, boo moytuwut fa nga ko tegoon wàññeeku ba mu des Rasulullah. The more you know him, the more you respect him and the more you love him. Jëmmit lu mu rëy rëy, ñaareel ñu wax la ci askanam lu tax nga xeeb ko. Waaye Yàlla buy yónni dafay tànn ba tànn askanu ka muy yónni. Bu ñu xoolee nag askan yi mu tànn da ca yónni yépp, Arab ñoo ci ëppoon tiitaru bay wowe seen bopp doomi asamaan yi. Arab askan wa ca gën a rëy tiitar, gën caa jagu, ñu gën koo fonk ba ku ne bëgg caa bokk. Boo xoolee yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ñaari wàllam yépp ci askan woowee la bokk, muy Quraysh. Moo tax ba ko Yàlla tànnee ci doomi Ibrahima yi à travers Ismail, tànn ko ci doomi Ismail yi à travers Kinaanatu, tànn ko ci doomi Kinaanatu yi à travers Quraysh, tànn ko ci doomi Quraysh yi à travers Hashim, tànn ko ci doomi Hashim yi. Moo tax mu sañ ne may tànneef ci biiri tànneef ci biiri tànneef. Te booba kat askan rekk a tax, leneen dikkagut. Ana luy askanu ndeyam suñu maam Aminatu? Démb tuddoon nañ ne Aminatu ak Abdullahi ñu ngi daje ci Kilaab bin Murra. Amina baayam Wahb la tudd, doomi Abdi Manaaf, doomi Zuhra, doomi Kilaab bni Murra bni Kaab bni Luway bni Ghalib bni Fihr bni Malik bni Nadr bni Kinaanata bni Xuzaymata bni Mudrika bni Ilyas bni Mudar bni Nizar bni Maad bni Adnaan. Nga gis ne kon yonantu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, soo tàmbalee ci Abdullahi di konte ba ci Kilaab, tàmbalee ci Aminatu di konte ba ci Kilaab, da ngay gis ne kon Aminatu maam la ci yonantu ci wàll, bajjan la ci Abdullahi ci wàll, ndax diggante Aminatu ak Kilaab mook diggante Abdul Muttalib ak Kilaab ñoo yem. Da nga naan Abdul Muttalib bini Hashim bini Abdi Manaf bini Qusay bini Kilaab. Boo ñëwee nga ne Aminatu bintu Wahb bini Abdi Manaf bini Zuhrata bini Kilaab. Kon foofu ngay gisee ni ñu bokkee. Waaye bu dara xewutoon it, bu Abdoulaye amoon beneen soxna jur ca yonantu it, da ngay gis ne Aminatu mbokki yonantu bi la, dafay nekk maamam ci wàllu googu, di bàjjan ci baayam Abdoulaye. Kon Wahb mi nga xam ne nag, Wahb mi nga xam ne moo jur Aminatu, ndeyam a ngi tudd Aatikatu bintul Awqas bini Murra bini Hilal bini Ghalib bini Dhakwaan, bokk ci Banu Sulaym. Am na ñu ne Qaylatu la ndeyi Wahb tudd, am ñu ne Hind la tudd. Kon tudd nañ Aatikatu, Qaylatu wala Hind. Borom askan yi wuute nañ ci kan mooy ndeyu Wahb mi jur Aminatu. Ñii ne Aatikatu la, ñii ne Qaylatu la, ñii ne Hindu la, waaye lu ca mën a am, Awqasa ko jur, Murratu jur ko, Hilal jur ko, Ghalib jur ko, Zakwaan jur ko, jokk ci Banu Suleymin. Léegi nag nga dem ci wàllu ndeyu Sayyidatuna Amina. Ana ku ko jur? Sayyidatuna Amina yaayam a ngi tudd Barratu bintu Abdul Uzza bini Uthman bini Abdiddar bini Qusay bini Kilab bini Murra bini Kaab bini Luway bini Ghalib bini Fihr bini Malik bini Nadr. Nga gis kon mu daje waat ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ci wàllu maamam mii di Barratu. Maanaam yonentu sallallahu alayhi wa sallam Dajee naag maamam Barratu ca Qusay. Ci côté bii nag, booy compter, da ngay gis ne yonentu sax mooy gën a jegeete Qusay ci wàllu yaayam, ci ànd ak nag ci daraja dañuy yemoo. Lu tax? Diggante Barratu ak Qusay ñetti jëmm ci nekk, diggante Aminatu ak Kilaab ñetti jëmm nekk ci. Kon yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ndey yaayam di Aminatu, Barratu la tudd. Barratu moomu dana dajeeg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ca Qusay. Qusay moomu, diggante mook Barratu ñetti jëmm ci nekk. Kilaab, diggante mook Aminatu ñetti jëmm nekk ci. Léegi Barratu moom di ndey Aminatu, kuy ndeyam? Ummu Habib bintu Asad ibni Abdul Uzza bini Qusay bini Kilaab bini Murrata bini Kaab bini Luway bini Ghalib bini Fihr bini Malik bini Nadr. Kon maami Aminatu mu jigéen mii di Ummu Habib mi ngi dajeeg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci Qusay encore. Kon yonentu mi ngi dajeyaat maamam jiiti Ummu Habib ci Qusay. Léegi Ummu Habib moomu, ku ko jur? Barratu bintu Awf bini Ubayd bini Uwaym bini Adi bini Kaab bini Luway bini Ghalib bini Fihr bini Malik bini Nadr. Kon yonentu dajewaat naag Barratu bintu Awfin mi inda Kaab. Ñaari Barratu laa tudd nag. Dama tudd Barratu moo mu njëkk mooy kan? Yaayu Aminatu, ko koy Barratu bintu Abdil Uzza. Bokkul ak Barratu bintu Awf mi nga xam ne moo jur Ummu Habib. Kon Barratu bintu Awf moo jur Ummu Habib mi nga xam ne mooy jur Barra bint Abdul Uzza. Leer na. Kon sayyidatuna Waaw, kon sayyidatuna Amina, ndeyam a ngi tudd Barratu bint Abdul Uzza.
sax, macha Allah.
Barratu bint Abdul Uzza, ndeyam a ngi tudd Ummu Habib bint Asad bin Abdul Uzza bin Qusay. Dégg nga? Léegi Ummu Habib moomu nga xam ne maami yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ndeyam a ngi tudd Barratu bint Awf bin Ubayd bin, dégg nga, bin Ubayd bin Uwaym bin Adi bin Kaab bin Luway bin Ghalib bin Fihr bin Malik. Kon boo xoolee Aminatu, ndeyam, ndey ndeyam, ndey ndeyam, ndey ndey ndeyam, ñoom ñëpp ñoo yonentu sallallahu alayhi wa sallam ñooy dajee ci Quraysh. Aatikatu mi nga xam ne mooy kooku mooy maami yonentu ci wàllu baayam, waaye sayyidatuna Aminatu, Barratu bint Abdul Uzza ko jur, muy dajeeg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci giiru Quraysh. Barratu mii, ndeyam Umu Habib la tudd bintu Asad ibn Abdul Uzza, muy dajeewaat ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci giiru Quraysh. Umu Habib mii, dégg nga, Barratu bint Awf jur ko, muy dajeewaat ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir giiru Quraysh. Kon nag bu fekkee arab yi Quraysh la ñuy tiitaroo, yonent bi nga gis ne côté yaayam ak côté baayam yépp daf lay delloo ji ca Quraysh. Nga gis ne nag boo rombee maamam yooyule sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, da ngay dem ci Umaymatu, maanaam Barratu bint Awf mi ñu tudd muy maamaati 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 yonentu sallallahu alayhi wa sallam, Umaymatoo ko jur. Umaymatu Xilaabatu jur ko, Xilaabatu Dabbatu jur ko, Dabbatu Lubna jur ko. Ñii ñëpp boo rombee Fihr it dañuy dajewaat ak yonent bi di ay sëti Adnaan. Kon ni ñu xamee yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci baay, noonu lañ ko xamee ci ndey. Barratu bint Awf, Umaymatoo ko jur. Umaymatu bintu Malik. Malik moomu da ngay dem fekk ko ci Bani Hudayl binu Mudrika. Kooku moom mooy Barratu, mooy ndey Barratu bintu Awf, moom Umaymatu. Umaymatu moom it nag, ana ko ko jur? Xilaabatu. Xilaabatu bokk ci Banu Hudayl moom mooy wayjuru Umaymatu mi. Umaymatu wayjuram wii ku ko jur? Dabbatu, Dabbatu bintul Xaaris. Nga gis ne moom mooy wayjuru Xilaabatu. Wayjuru Xilaabatu wii di Dabbatu it nga fekk ne Lubna bintul Xaaris moo ko jur. Boo ko toppee da nga koy fekk mu bokk ci sëti Ilyas ibnu Mudar ibnu Nizar ibnu Adnan. Kon yonentoo ngi noonu sallallahu alayhi wa sallam. Ci gàttal, ñooñooy ay maamam. Su fekkee ne gudd na ci ñi ma doon leeralal, ma jaar ci jaar bu gàtt. Ma ne Aminatu bintu Wahbin bni Abdi Manaf bni Zuhra ibni Kilaab. Soo demee ci côté yaayam moom Aminatu, da ngay fekk ne Barratu bintu Abdul Uzza ko jur. Barratu bintu Abdul Uzza, Ummu Habiba ko jur. Ummu Habib, Barratu bint Awf ko jur. Ñii ni ñëpp nag ñoo yonantu sallallahu alayhi wa sallam ñoo dajee ci giir Quraysh. Ñii ñëpp ñoo yonantu ñoo dajee ci giiru Quraysh. Waaye Barratu bint Awf mii, Umaymatoo ko jur. Umaymatu Xilaabatu jur ko, Xilaabatu Dabbatu jur ko, Dabbatu Lubna jur ko. Ñii ñëpp nag ñooy dajeeg yonent bi di sëtaat, di sët ci maam yu mag ya, Adnaan jëm suuf, Seydi Papa.
Jërëjëf imaam, nii lañ ko bëggee woon. Macha Allah, leer na nañ, fa tabarakallah, si ko bëggoon xam yonent bi cosaanam. Waaye bala ma lay bàyyi ci point bi ñuy dugg ci beneen buntu, dama bëggoon laaj rek ndax ñi nga xam ne moo nekkoon ay saxaabam, rawatina xulafaa wa arbaa yi, ndax tamit am na luñ bokkan ak ñoom sallallahu alayhi wa sallam?
Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Waaw, xam nga démb wax naa la ne la Sayyiduna Uthman ñaari yoon la bokk ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, bi ñuy tuddee bàjjani yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Waaye ki ko ci gën a jege ci xulafaawul arbaa yi mooy Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ndax seen ñaari baay ya bokk ndey ak baay. Wax nañ ne yonentu Abdullahi ko jur, Abdul Muttalib jur ko. Abu Talib, Abdul Muttalib ko jur, mu jur Ali ibn Abi Talib. Kon ci boobule côté yonentu moo ko Ali seen baay ñoo bokk ndey ak baay. Waaye nga gisaat ne Seydina Ali tamit Fatimatu bintu Asadin mi ko jur, Asad moomu Hashim a ko jur. Kon Hashim moo jur Asad, mu jur Abu Talib, mu jur Ali. Hashim moo jur Abdul Muttalib, mu jur Abdullahi, mu jur Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Gannaaw Hashim, maanaam gannaaw Seydina Ali ibn Abi Talib, ki ko ci gën a jege ci côté baayam mooy Seydina Uthman ibn Affan, ndax Seydina Uthman Abul Aasi ko jur, Affan ibn Umayyata ibn Abdi Shams ibn Abdi Manaf. Kon mi ngi taseeg moom ci Mughirata, ñu ko doon woowee Abdi Manaf. Uthman doomi Abil Aasi, kii Affan doomi Umayyata doomi Abdi Shams doomi Abdi Manaf. Yonent Yàlla Muhammad doomi Abdullahi doomi Shayba doomi Hashim doomi Abdi Manaf. Bu fekkee ne Seydina Omar radiyallahu taala anhu, waaye moom nañu ñëw sax ci Seydina Aboubacar, ndax Seydina Aboubacar a ko gën a jege ci côté boobu, ndax Aboubacar mi ngi dajeeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Murrata. Aboubacar ibn Abi Quhafata, kii Abdullahi bin Uthman, maanaam Aboubacar dàkkante la, turam mooy Abdullahi, turu baayam mooy Uthman, waaye ñu naan ko Abu Quhafata. Turu baayi Uthman moomu di Amir.
Ko xam barewul moom.
Waaw, Aboubacar Abdullahi mooy turam, ñu koy dàkkantalee Aboubacar. Am na ñu ne sax Abdul Kaabati la tuddoon, Yonent bi soppi tur wi def ko Abdullahi, waaye Abdullahi mooy turam. Aboubacar lañ koy dàkkantale. Bàyyam mooy Abu Quhafata, waaye Uthman la tudd, bin Amir bin Amr bin Kaab bin Saad bin Taym ibn Murra. Kon Aboubacar ngi dajeeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Murra. Dégg nga, Murra Doomi Kaab. Kaab moomu fa la Seydina Omar dajeek Seydina Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax Seydina Omar Xataab ko jur, Omar ibn al-Xataab ibn Nufayl ibn Abdul Uzza ibn Riyah ibn Abdillah ibn Qart ibn Rizah ibn Adi ibn Kaab ibn Luay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik. Bu dee kon nga gis foofu ne bu ñu xoolee niveau yi, Seydina Ousmane ak Seydina Ali dafay mel ni ñaari mbokki yonantu bi lañ, maanaam dañuy nekk cousin am yu yem ak moom, dégg nga, niveau bu ñuy compter seen maam yi, rutba yi dafay yem ci nësëb. Bu dee, dégg nga, Seydina Aboubacar ak Seydina Omar nag, bu ñu xoolee seen diggante, maanaam diggante Aboubacar ba ci Murra ak diggante Omar ba ci Kaab, nga compter seen diggante maam yi, compter diggante maam yi yonentu, yonentu daf leen di ëppee benn daraja, kon dañuy mel ni ay jarbaatam lañ kon. Sallallahu alayhi wa sallama. Kon nga gis ne kon takk na soxna, Aboubacar may ko jabar, Omar may ko jabar, ñuy ay jarbaatam cig wàll, cig wàll ni ko wolof di waxee. Dégg nga, may na tamit ñaari cousin am soxna, muy Seydina Ousmane ak Seydina Ali. Waaye boo xoolee ci côté Ousmane yi, da ngay gis ne Ousmane dafa nekk jarbaatam. Daa wax naa la ne la Ousmane yaayam doomi bàjjani yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Ousmane Yaayam Arwa la tudd.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Arwa bàjjani yonent bi ñuy wax Bayda moo ko jur. Bayda non seulement moog Abdoulaye bokk ndey ak baay, waaye am na ñu ne sax ay seex lañu. Am na ñu ne sax ay seex lañu. Kon nag yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ni ñu ko documenté laa ne documenté wuñ ko kenn. Seetal sax, seetal, Seetal way juram yu góor yi, te foofu laay tëjee.
Wallaay.
Way juram yu góor yi muy Abdoulaye ba ci Maad ibn Adnan, ñëpp lañ xam kan ñooy, ñan ñooy seeni way jur yu jigéen. Comme tey dañu bëggoon a focus ci jigéen ñi, fokk tamit ñu xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay maamam yu jigéen wala ay waajuram yu jigéen. Baayam bii di Abdoulaye, xam nga ne tuddal nañ la kuy baayam démb, waaye tudduñu kuy maamam, tudduñu kuy yaayam. Abdoulaye, Fatimatu bint Amr bin Aayid bin Amir bin Maxzum moo ko jur. Bu dee baayu Abdoulaye kii Abdul Muttalib, Salma ko jur bint Amr bin Zayd, bokk ca Bani Adi bin Bani Najjar. Dégg nga, bani bokk ci, waaw, Salma bint Amr bin Zayd bin Labid bin Haram bin Xadash bin Amir bin Ghanam bin Adi bin Adn bin Najjar. Dégg nga, moo ko jur. Abdul Muttalib moo nekkoon ca Yathriba, ndax Hachim dafa takkoon soxna. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkoon ne wolof la, du dem Yathriba, du fa voyage mukk, du fa gàddaay. Konoon daf koy gaafal, parce que Hachim bi mu fa takkee, fa la takk soxna, am ak soxna si fanaan, dem Gaza, delluwul, gaañu.
Dëgg la kay.
Dégg nga, baayam bi nga xam ne moom mooy Abdullahi dem fa di ziyaare ji mbokkam yooya, feebar fa gaañu. Yaayam bi Aminatu di ko yóbbu pour mu ziyaare ji mbokk yooyu, ca yoon wa la gaañu. Xam nga kii bu doon wolof du demati Yasriba, waaye mi ngi ñuy wan ne gaaf amul. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Te boobu it Yasriba, yonent bi ba mu fay gàddaay booba ñu ngi naan dafa am feebar. Yonent bi moo fa génnee mbas, ne mbas du dugg Yasriba, du dugg Madina, Dajjal du fa dugg, sallallahu alayhi wa sallam. Salma mii moo jur Abdul Muttalib. Dégg nga, ñetteelu maamam bu jigéen bi muy Atikatu bintu Murrata bin Hilal bin Walid, mooy yaayu Sayduna Hashim. Ñeenteel bi mooy Xubba bintu Xulay bin Xaysa bin Salul Alxuzaayi, moo bokk ci doomi Amar Alxuzaayi. Kooku mooy yaayu Abdu Manaaf. Juróomeel ba muy Fatimatu bint Saad, mooy ndey Qusay. Juróom-benneel ba di Hind. Dégg nga, moom mooy Hind. Boo toppee ay maamam it da ngay dellu ci Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinaan ibn Xuzayma. Waaw, Hind ibn Sura ibn Halibata ibn Alxaaris ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinaan ibn Xuzayma mooy ndeyu Kilaab. Juróom-ñaareel bi muy Waxshiyatu, mooy ndey, dégg nga, bintu Shaybaan, mooy ndeyu Murra. Juróom-ñetteel bi di Maawiyatu, bi shadd, dañuy shadd yàggee, dégg nga, Maawiyatu bintu Kaab mi Dégg nga, mooy ndeyu, dégg nga, Seydina Kaab, maama yonent bi nga wax ne mu ñuy wax Kaab, Kaab Ibnu Luway. Dégg nga, boo demee ci juróom-ñeenteel bi muy Salma bint Amr al-Xuzaa'i, mooy ndeyu Luway. Fukkeel bi muy Layla bint Saad, mooy ndeyu Ghalib. Fukkeel beeg benn di Jandalatu, mooy ndeyu Fihr. Fukkeel beeg ñaar di Atikatu, mooy ndeyu Malik. Fukkeel beeg ñett di Barratu, dégg nga, mooy ndeyu Nadr. Fukkeel beeg ñeent di Awaanatu, mooy ndeyu maamam bi ñuy tuddee Kinaanatu. Fukkeel beeg juróom di Salma bint Aslam al-Qudaiya, mooy ndeyu Xuzayma doomi Mudrika. Juróom, dégg nga, fukkeel beeg juróom benn di Layla bint Xilwaan bin Imran, mooy ndeyu Mudrika. Fukkeel beeg juróom ñaar di Rabab bint Jandalata bin Maad al-Jurhumiya, mooy ndeyu Ilyas. Fukkeel beeg juróom ñett di Sawdatu, dégg nga, mooy ndeyu Mudar. Fukkeel beeg juróom ñeent di Muanatu, dégg nga, mooy ndeyu Nizar. Ñaar fukkeel bi di Mahdat, moo jur Maad doomi Adnan. Kon yonent bi, ni ma la ko waxee, amul ku ñu xamee niñ ko xamee, sallallahu alayhi wa sallam. Te moom rek a jar a xam nag, moom rek moo jar a xam. Tabaarakallahu, yàlla nañu ko Yàlla xamloo. Li nga ubbee woon, xëy na man foofa laay arrêté pour jox la nga tëj, su fekkee ne amul beneen question. Mooy kuy wut daal, kuy wut guide, kuy wut guide. Dama toog rek ma ne ko: yaa man yuridu qaidan axaa najaxin rashidan shudda rikaaba qasidan xayral wara kullihimi falud bi dil makanati di sidqi wal amanati di lafwi wal razanati man xaaza xusna shiyami himmatuhu sugra alat addahra wal kubra abad an tantahi wa man tahat fa yaa laha min himami. Ko kay huwa alqawiyu wal amin, huwa almutaau almakin wa ma ala alxaybi aldanin acdim bi ramzi alqiyami huwa alsaburu walbasir wa huwa almunabbau alxabir wa huwa almubashiru alnadir bi adabin wa xikami fa huwa insanu alkamal wa huwa tajalli di ljalal wa huwa almumiddu biljamal lilxalqi ajmaihimi lam yadri xaqa qadrihi gayru waliyi amrihi wa huwa wakilu sirrihi alayhi xayru salami xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Yal nañu Yàlla may, Yàlla may ñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Xam naa imam, lii moom faw beneen yoon ñu dellu si ci li nga bind nii, nga firil ñu ko. Te xam naa ne dana yenn maanaam mbokk yi am cafka dégg li nga xam ne moom nga wax ak lan nga takk ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Summa rida an Abi Bakrin wa an Umarin wa an Aliyin wa an Usmana zil karami. Dafa mel ni yonant Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam borom yitte la. Waaye mu mel ni saxaaba mi ak xulafaa mi tamit ay borom yitte la ñu woon. Ba li nga xam ne indi woon nañ ko, ñu def liggéey pour préserver ñu ko. Muy jaar ci ay loxo, di jaar ci ay yitte yu kawe ak ay loxo ba tey ñu mën cee jot. Yow ci sa gisin ak sa jàng, ndax yëg nga ni yitte boobu jullit ñi jamono tey am nañ ko? Te tamit lan nga ñuy dénk pour ñu mën ko préserver, mën ko jox dono ñi nga
Waaw, tabaarakallahu. Yitte, xam boo gis yitte ji nga tudd noonu sax, te Xasan tuddal ko yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, dafa bokk ci abyaat yi nga xam ne tudd nañ ko léegi, di wane ne yonentu yitteem ya ca gën a kawe, ya ca gën a kawe kenn mënu ko nëtt, waaye ba ca gën a tuuti not na jamono. Kooku nag ku muy sa kilifa dootoo sañati ñàkk yitte. Waaye yonentu waxoon nañu ne ah, maa ngi gis loo xam ne de, maa ngi gis loo xam ne de, maa ngi leen koy moytuloo. Mooy yéen a ngi nii di ngeen dem a dem ba topp xeet yi leen jiitu woon, ba buñ duggoon ci paxu mbëtt sax ngeen dugg ca.
Ca Yàlla.
Buñ duggoon ci paxu mbëtt sax ngeen dugg ca. Ñu ne ko ñooñ ñan la? Yahuud ak nasaraan yi. Mu ne budul ñooñ ñana. Gis nga yonent bi, sëñ Pape, tey bu feeñoon ci dëkk bi ñuy wax New York mbaa ci dëkk boobee ñuy wax Washington, xam nga ne de Du dem ca fa ñuy dajale alal pour wuti alal, dund na ba jóge fi, loolu du yitteem. Du dem fa ñuy wuutee kuñ xam ak wuute ku la xam mbaa wut ku la fonk mu dem fa, ndax dund na ba jóge fi, loolu du yitteem. Lenn rek mooy yitteem, mooy fexe ba li Yàlla bëgg mu jox noppam boromam, su paree mu jiitu ci def ja, mu jiitu ci def ja, ba pare fexe ba ñeneen ñi def ko. Qul hadihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittabaani wa subhanallahi wa ma ana min al mushrikina. Yonentu nag wax na ne lu jamono yàqu-yàqu, lu jamono yàqu-yàqu, du ñàkk kuréel goo xam ne ña nga ca lama newoon, ña nga ca lama newoon, duñ ci jóg mukk. Ñooñ nag ku sa yitte yegg ci nga xam leen, daa leen xam. Te booy wéeru, góor ga nee na kuy wéeru day seeti gannaawu borom dayo ya. Yonent bi nag mooy borom dayo bi. Ñi ko fi nekkal mooy ñi nga xam ne ñi ngi woon ci lim newoon. Yonent bi bu fi newoon de, bu fi dellu si woon de, du wut kurus rek tëju de, du dem ca marché ba di wuti alal de. Dana fexe ba nit ñi xam li Yàlla bëgg ci ñoom, mu jiitu leen ca, ba pare fexe ñu nekk ca. Kon ñun ñëpp it, bu ñu bàyyi kurus yi de, ndax mooy yëf yi. Bu ñu bàyyi marché bi de, ndax mooy yëf yi. Waaye ñoom ñaar ñëpp du ñu dara nag su fekkee ne defee wuñ ko na ko yonent bi bëggee woon, Yàlla bëggee ko noonu, sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Ba.
Jërëjëf ci ni nga ko tëjee, am na solo te leer na, jàngat bu am solo la te mun na njëriñ ku nekk. Seen émission la woon Xam sa Yonent sallallahu alayhi wa sallam, di leen jox dig daje ba beneen yoon ak jàmm. Imam, juzita xayran wa kufita charran. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah.
حب طه يستطاب، حبذا ذاك الجناب. حب طه يستطاب، حبذا ذاك الجناب. إن أرضا ليس فيها حب طه لا يباب، وقلوبا ليس فيها حب طه لا خراب. فليكن في كل قلب من هوى طه نصاب، فليكن في كل قلب من هوى طه نصاب. حب طه يستطاب، حبذا ذاك الجناب. حب طه يستطاب، حبذا ذاك الجناب. فهو در وهو كنز وهو لب ولباب، وهو أمن وأمان وطعام وشراب، وهو رقي النفس حقا والدعاء المستجاب، وهو رقي النفس حقا والدعاء المستجاب. حب طه يستطاب، حبذا ذاك الجناب. حب طه يستطاب، حبذا ذاك الجناب. إن أرضا شباب وقلوبا ليس في
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net, ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.